Sëriñ Tuuba mas nay wax ci bis penc ba wax ne bu boobaa ñépp sama bopp lañuy wax ba mu des yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama, moom sama xeet wi lay wax. Bu bis boobaa ba yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama dem aras ba sujjoodal sunu boroom ba mu ne ko siggil te dem ràmm, bu jógee aras jëm fa taxawaay ba danaa ko dogale fàttali ko la ma ko waxoon ca Mawaahibu Naafi: antal karimu anal xadiimu dëhran udiimu fiika thanaa'i. Bu boobaa dana ma yeesalal ràmm ma mu ma mayoon ca àdduna, doora dem toog ca ker ga bàyyi ma fa. Sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuuba bi mu waxee lii daa yëkkati loxoom ne bu boobaa loxo su tuuti sii ku mu seddul danga yendoo diñe fanaane fande te kenn du ca man dara.